There's kind of the local nightlife, and it's just a lot of fun being there.
The Gambia's changed. It's changing all the time. It's growing and moving, and it's the same with Makasutu as well. We feel that we're in the right place at the right time.
If governments, if the World Bank, if all these people are doing something for the infrastructure of this region, then I'm willing to be part of it.
They don't pump in their money because government wants them to. They pump in their money because they think it is profitable and it will be a viable investment over time.
And if we, as a very poor African country, and the smallest country, one of the smallest countries in Africa, if we can achieve what we've achieved in 10 years, imagine what the next 10 years could be.
Welcome to Ali's Yes or No Games. First of its kind in Gambia. We've got 23 sealed boxes where you play could win up to $50,000.
I'll offer you 2,000.
Mr. Sonike, the banker just offered you 2,000. Is it a yes or a no?
Definitely a no.
Okay, let's play on.
Yes, you heard it. $50,000 is locked in one of these boxes. You can call it luck or smart. Choose the right box and the content is yours to take home. Or you take a deal from the bank. With Ali's Yes or No Game Show, everybody wins. Ali's Yes or No Game Show, coming soon on GRTS.
أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ñoo seetaan ak ñiy dégloo, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci suñu programme Minbarul Islam. Minbarul Islam nga xam ne yëpp wala ñu ngi ko daan jagleel ci néegu sëy. Lu dul ñu ne woon nag bu fekkee ne am na xew-xew bu mag boo xam ne ñëw na itam, ba tey dinañ jël ci yooyu, wala mu am sax leetar boo xam ne ñëw na wax ci façon boobu itam, li nga xam ne ajuwul ci néegu sëy. Te buñ seetloo sax yëpp dafay nekk ne rek aju na ci néegu sëy, waaye bu ci nekk rek daal mun na faa xaj, mun na faa nekk itam. Fi mu nekk nag li ñu dëgmal si nga xam ne mooy koor, di mbir mu am solo moo xam ne Yàlla moo defal noonu diine ji, muy diine islam bi nga xam ne dañ ko defal ay xew-xew yoo xam ne pour di fekk rek doomu aadama bi nga xam ne bu bàyyeekoo ci lii demaat ci leneen, ci lépp luñ ci dem rek muy lu koy faral ay bàkkaar, def ko mu nekk doomu aadama bu sell boo xam ne dina mel ni nga xam ne ni la Yàlla bëggee. Loolu su génnee rek mu indiwaatal la beneen boo xam ne ci diggante yi lum gàtt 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 ak loo ci def lu mun fer, bele bu ñëwee far ko, bele bu ñëwee itam jeexal ko. Jaamu Yàlla yooyu bu ci nekk dig na la ci digal boo xam ne rek bu ci jeex rek dafa mel ni set nga wecc ci ay bàkkaar. Waaye doomu aadama nag bari bàkkaar goo xam ne bari bàkkaar na ko, wala mun a tooñ, mun a moy Yàlla, moy goo xam ne itam daf koy def ca Yàlla bëggul ci moom lu dul lu ko gindi, lu ko musal, lu ko xettali, loo xam ne dina ko yóbbu àjjana. Loolu rek moom tax Yàlla itam indil ko yi nga xam ne ay njëriñ lañ yoo xam ne mu ngay ñëw. Waaye bu mu ci mën di doon itam, doomu aadama bi dina lay, dina indi ay yoo xam ne ba nga xam ne dina fexe rek loola du ko def, ca fekk amul dara loo xam ne indi na ko ca doonul ne njëriñam la, njëriñ boo xam ne bu ko xamoon du xam sax léegi bon dina ko yàkkamti wala dina ko bugg a def ni nga xam ne lañ ko santaane. Xam nga ne ci koor, bu fekkee ne seetlu nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon wax naan su fekkoon ne doomu aadama yi xam nañ li nekk ci koor, kon dinañ mébét sax weer wi yëpp wala àdduna bi wala fan yi yëpp wala at bi yëpp nekk weeru koor wala ñuy oor at bi yëpp ngir njëriñ loo xam ne nekk na ca koor. Am na itam foo xam ne wax na fa ne woor leen ngeen wér. Mu mel ni ku bëggoon wér gu yaram, bugg a léegi mucc ci feebar yi nga xam ne mooy dal doomu aadama yépp, ba tey li nga xam ne moom lañ la digtal mooy koor, wala koor daf koy fànq itam. Ndaxam ku bugg a musal sa bopp itam, musal sa njaboot ci safara bu tàng bi nga xam ne mooy naaru jahanama bi nga xam ne mu ngi koy tëkkoo doomu aadama yi, ndeke su boobaa itam dafay saxal boppam ci koor. Ndeke su buggee itam àjjana boo xam ne ci lay dugga, wax nañ ne am na ci àjjana sax bunte boo xam ne dañ koy ubbi, bunte boobu kenn du fa jaar lu dul ñi nga xam ne oor nañ. Bon nag lii nga xam ne moom lañ ñu ba tey sax mu ngi wax naan ñu ngi waxaat ci koor itam ne njëriñ li nga xam ne moo ne gën naa nekk ci koor mooy ne daf lay yóbbu ci martaba bu ñuy tuddee taqwa. Martabatu taqwa mooy nga ragal Yàlla. Soo fekkee ne oor nga oor gi nga xam ne moom la yoon santaane, bon daf lay yóbbu nga àgg ci martabatu taqwa. Martabatu taqwa nag léegi dafa doon loo xam ne soo xasee àgg, àgg nga foo xam ne fi mu nekk nii lépp loo def rek Yàlla la. Ñi nga xam ne Yàlla mu ngi leen di wax ne wallazina hum ala salaatihim daa'imuun, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi dappetoo julli, te ci biir julli ci oor a ngi ci biir julli, lu nekk a ngi ci ba ngi jaamu Yàlla bu nekk mu ngi ci biir julli. Bon itam da ngay gis ne doomu aadama bi àgg na foofu nga xam ne yëngatu bu mu def, lu mu waxati, seey na ci Yàlla ba nga xam ne lépp lu mu defati, lu mu yëngatooti rek dafay nekk Yàlla. Moom la gis itam muy wax ne am na ci jaamam yi ñoo xam ne duñ gën ci di def yu baax yooyu ba Yàlla far mu jël leen, luñ gisati loola Yàlla moo gis, luñ waxati Yàlla moo wax, luñ déggati Yàlla moo dégg, waaye luñ laalati Yàlla moo laal, luñ defati tam Yàlla moo def. Ba mu ne jaamam yooyu sax mu ngi leen di sàmm sàmm boo xam ne ku leen attaque na xam ne moom Yàlla moom nga attaque, wala moom Yàlla dékk nga ko pour léegi ngeen bëree, wala dékk ngeen ko pour léegi ngeen xeex, taxawal nga xare boo xam ne danga ko def sa digganteeg moom. Bon nag su fekkoon ne wax nañ ne lu tax ñuy oor, oor lana tax muy ñëw rek mooy comme ni ko Alquran tuddee. Alquran moom wax na ne laallakum tattaquun. Ba mu waxee mbiru koor ba pare, léegi lana tax mu ñuy oor ak yooyu, bu fekkee ne ñëw suwaal boobu moom la woon, lana tax Yàlla farataay koor, lana tax doomu aadama yi di oor rek, buñ ko waxoon tontu ba mooy ne pour ñu àgg ci martaba bu ñuy wax taqwa, laallakum tattaquuna, ni ko Alquran indee, pour ngeen àgg ci inal muttaqina moom fi jannaati naimi. Inal muttaqina lu indi na ko ci Alquran yu bari. Al muttaquuna hum, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy def nangam, ñoom ñi nga xam ne, waaye yépp ci ay mbaax lañ leen indil. Léegi mooy nag léegi taqwa bi nga xam ne indi na ko ne nit ki koor moo ko koy may, wala su fekkee ne koor na, bokk na li tax ñu farataal koor mooy ñu àgg ci martaba boobu. Martaba boobu misaaloon nañ ko fi ñun ay yoon ne léegi boo ko seetloo ci soldaar yi, nga seet ko ci police yi, di nga gis ne kiy dugg bees dafa am martaba boo xam ne ci lay nekk, wala mu am grade boo xam ne ci lay nekk. Bu demee ba mu yàgg ñu promote ko, yóbbu ko feneen, yóbbu ko feneen, ñu ko noonu la ñoo def ba ki nga xam ne moo leen élif ñoom ñëpp. Ki nga xam ne moo leen élif nag, foofa boo fa àggee dafa mel ni àgga nga foo xam ne nag yow fi nekk kenn élifatul la ci soldaar yi, léegi yow yaa élif ñëpp sax. Bu ko defee bu boobaa mooy nag koor gi itam boo yóbbu nit ci nga dem ba nga xam ne yow fi mu nekk nii Yàlla mooy sa kilifa, ci Yàlla nga sës rëkk, waaye amatuloo kenn koo xam ne da ngay gis ne li ñuy wax naan ñu rékki ko, Ñu alak ko, ñu def ko nangam, yooyu yëpp da ngay gis ne sax.